Nag mbokk yi, ñu bàyyi ci xel, doomu aadamaa ngi noonu, ku ñàkk solo la. Ba mu juddoo andiwul dara, solul dara. Loolu rek doyoon na misaal. Bi ñuy ñëw fii ci àddina, yoruñu dara, amuñu dara, soluñu dara. Ñu tuddee ñu liir, di ku ñàkk solo, ku mënalul boppam dara. Ñu di ko mënal léppam. Mu dem as diir, commencé mën dara, ñu naan gone gi. Gone mooy ku ne. Mooy gone gii ngeen di gis, mën naa doon ku ne. Mën naa doon waliyu, mën naa doon woyu, mën naa doon sëriñ, mën naa doon président, mën naa doon imam, mën naa doon ab gouverneur. Gone daal mooy ku ne. Mi ngi dépendre nag lan la ñu waaj ci moom, li ñu waajal ci moom rek loolu lay doon. Gone googu nag doon na fi président, doon na fi imam, doon na fi ab délégué, doon na fi préfet, doon na fi gouverneur, doon na fi médecin, doon na fi professeur, nekk na fi lu nekk. Waaye tur yooyu bu mu la nax, tur yooyu mën na tax nit ki fàtte cosaanam. Mooy lan? Mooy moom amul, xamul, mënul. Bi muy ñëw andiwul dara, solul dara te mënul woon dara. Buy delluwaat du mën dara, du am dara, du xam dara. Waaye ci diggante bi tur yii di ko dab mën na ko gëlëmal ba mu fàtte démbam, mu samp boppam, jàpp ne ku mën la, ku xam la, ku am la, ku fi sax la. Ndax ban tur a nax? Moom léegi am na garaat, fàtte nañu tur wi mu juddoo woon, tur yu ñàkk solo yi mu amoon ci ndaw yépp léegi fàtte na ko ndax garaat boobu. Moom it mu am gàtt xel gu nekk, jël tur yi nga xam ne amul. Yaay nangam, yaay nangam, te kenn du ko gis nag. Liñ naan la yaay loolu, yow boo doon wër ba àddina tukki doo ko gis. Loolu ay naxaate la. Su ko defee yow nga jël tur woowu mu nax la, nga jël tur woowu tabaxaat ci sa bopp beneen jëmm, nekk beneen nit bu mën, bu xam, bu am, di dox ci garaat boobu nag. Yaay chef, yaay nangam, yaay nangam, yaa ngi waru. Àddina nii lay waree nit. Su ko defee yooyu di dem ci yow, di dem ci yow, li lay won ne da nga waru, nga dem ba yàgg rek nga commencé di wàcc. Comme ku ne nga waroon a doon, te doon nga ku ne ci àddina, des na leneen àllaaxira. Nga commencé yaram wi di tàng, di diis. Boo daan xëy tey xëyuloo. Lu tax? Parce que yaram bi diis na. Mbokk yi ñëw yanu, ñu ne fu nu jëm? Ñu ne hôpital, parce que yaram wi neexatul. Grade yi commencé di wàcc. Su xasee dem hôpital, la tur yi rëyoon yépp, président la woon, ab maire la woon, ab député la woon, ab imam la woon, ab professeur, ñu fàtte yépp, patient bi lay tudd léegi. Patient bi ñëw na, docteur, patient la amal affaire. Ana patient bi? Ñu ne mi ngi noonu toog. Waaw, na xaar. Xoolal fi nga jógee ak tur bi nga yor léegi. Amoon nay jamono doo xaar kenn, parce que amoo jotu xaar. Yow ñi la soxla ñëpp dañ lay xaar. Nit da lay soxla sax ñëw sa bureau, yaa ngi toog sa biir bureau, mais day toog ci sa buntu 30 minutes pour nga recevoir. Waaye tey nag yow yaay xaar patient. Ñu ne la il faut patienter. Lan moo tax ñu tuddee la patient léegi? Yow rek yaay xaar. Docteur bi ne ci ay affaire am, léegi nag yow patient nga léegi, foog nga patienter. Te daawoo xaar kenn, yow rek la ñuy xaar. Nga war a yëg ne ndekente àddina baa ngi soppeeku. Fa nga nekkoon am keneen ku fa toog, fa nga daan signé am keneen ku fay signé, la ñu la daan wax ñu am keneen kuñ koy wax. Waaw, ku lay seet si ku nekk du wax ne monsieur le maire laay seet si, wala imam laay seet si, wala président laay seet si. Ana malade bi nu mu def? Ana malade bi nu mu def? Ñu ne ah, malade bi day ma ngay tane rek. Ñu ne ah, tane wolof rek. Malade rek ngay dégg ba keroog ngay dem nag. Malade bi, malade bi, malade bi tanewul, ma ngay avancé rek. Ba yàgg rek ñu ngi rocceeku, ñu ne jeex na. Waaw, jeex na. Tur yéen la doon tuddal ci àddina yépp ñu fàtte ko. Xam nga fan ngay mujj? Numéro 5, ñu laxas dugal ci tiroir ya, dugal ci morgo ba, marqué. Waaw, boo demee hôpital ba yéemu ci Yàlla, ñu wan le tiroiru morgo bi nii, ngay xool numéro 1, numéro 2, sa néew ngay seet, ñu ne la numéro 18, numéro 18, nga ne waaw, numéro 18, nga dem jël. Léegi numéro nga yow, ci numéro nga mujj. Kenn du échappé noonu. Numéro 5, numéro 4, numéro 10 rek nga rocc. Ñoom seen yoon ci yow loolu doonoon. Demal jël numéro 8, demal jël numéro 10, nga ñëw rocc seen numéro, dem sa yoon. Ñu yenu yóbbu ci morgo ba, ana néew ba? Ñu fàtte garaat yépp, ana néew ba? Ñu yëg ne ku néew nga. Buñ ne leen néew nga kay, wax ji jeex na. Mooy yow ku néew nga.
Barewuloo solo, mooy néew bi ñëw na, mooy ku ñàkk solo ki ñëw na ak fi nga jaar yow. Nga mujj fii ñu naan ana néew bi, sang nañu néew bi, sang nañu néew bi, yenu nañu néew bi, jullee nañu néew bi, tur wa kay ñëpp fàtte nañ ko léegi. Garaat bu mënoon a doon na kenn dootu la ko woowee néew bi rek, ñëw tiim néew bi jullee ko, yenu yóbbu ca armeel ya, gas ba mu xeet na suul leen néew bi, ñu suul néew bi. Ana tur ya naaw na. Tur yooya nag bu doon moo la wor ba ngay catang catangi ci àddina, foog ne lu ne nga, keroog ngay réccu loo mës a gëm ci àddina lu dul Yàlla, loo mës a bëgg ci àddina lu dul Yàlla, keroog nga koy réccu. Loo mës a jox sa temps bàyyi Yàlla, keroog nga koy rëccu. Ñépp woon la ginnaaw nag, wéttal wu bare waag, mbooloo mu bare maag, ña la daan darak, ña daan taggaateeg, ñépp xëpp la suuf waññeeku waat, kenn du la wéttale. Li coow li daan bare lépp fii lañ mën a yem ak yow tey. Fii moom yaay assumé biir bàmmeel yaag Yàlla, nit ñu suul la dëpp di waññeeku ñibbisi. War a jël sa kër, jël sa alal, jël sa njaboot, jël say soxna, lépp loo fi bàyyi dañ koy jël, kenn du la jox dara. Loo ca defalul woon Yàlla ñàkk nga ko. Léegi yow ak kala bindoon képp fa des léegi. Mbokk yi, bés bu mat a bàyyi xel ak noonu. Ab diir bu néew ñu naan ndéem si Yàlla, wala fu nee ndéem si Yàlla rek mooy ex koo xam ne nekkoon na fi nekkatu fi. Ay ndeysaan, ndéem si Yàlla diw, c'est-à-dire yow léegi amatuloo. Bu njëkk sax da nga daan am ay tur yu ñàkk solo, ay numéro, ay néew beeg ñu xam ne yaa ngi fi, waaye da nga bëriwul solo. Léegi nag faf dañ naan da nga amatul, ndéem si Yàlla diw, diw amoon na fi, nga jeexal tàkk ci àddina, war a jàkkaarloog Yàlla, nga réviser waat sa dund loo ci defal Yàlla. Yàlla bu mu fekk noonu nga jëmmalee woon sa bopp di ko jaam. Mbokk yi, nañu bàyyi xel bés boobu. Lu dul bés boobu andi wunu ci àddina. Nañ ci bàyyi xel, àddina day ware, seytaane day naxe, te yin ñuy tabaxal bala nga koo découvrir day fekk passé na. Mais lu ëpp ci àddina yin ñuy waxal ay xayal la rek, kiñ koy defal bu mu ko gëm, fexeel di jëflanteeg Yàlla te jéggi garaat yooyu. Waaye nit ñi matuñu wéttal de, nit ñi matuñu wéttal de. Ku nit ñi wéttale ba nga fàtte Yàlla, bés dina ñëw nit ñi bala nga wéet ak Yàlla, ndax kenn du wéttale kenn ci bàmmeelam. Te loolu moom ñépp xam nañ ko, ak lu la nit ñi bëgg-bëgg, lu ñu xër-xër ci yow, tiim la di jooy dong lañ ci mën. Ña ca xaw a dëgër ñoo lay tiim di ñaanal, waaye nag dañ lay bàyyeeg Yàlla ak lu mën a xew, ak lu mën a xew. Kenn du fipp. Fii ngay tëj nit fii ci kaso bi, nit ñi génn rayante, mais bàmmeel moom jooy dong ak wàññeeku ñibbi, te naan Yàlla na ko Yàlla jéggal. Waaw, Yàlla na fekk digganteem ak Yàlla rafetoon moom it. Ko defee loolu nag ñun ay bind la yoo xam ne nañ koy nafar di ko bàyyi xel. Àddina këru waraakoon la, te war nañu nag, war nañu bëri ci ñun bopp, ma bañ a généraliser. Yàlla nañu Yàlla suturaal ba yooyu bu muy jóg ci suñuy xel. Ñaan borom kàttan yi wala ñi nu tuddee ay boromi kàttan, parce que lii ku ko nafar xam ne kenn amul doole ku dul Yàlla. Dugg ci kër mbaa ci gox, xool kañ fa gën a naw, ka fa ëpp doole, ka fa ëpp alal, nga ne ko ciix téye rey ko te kenn yënguwul, kooku rek ay borom doole. Ki nit ñi gën a naw, gën ko fonk, nga xam ne bu jógee mbooloo mi yëpp riir, nga dugg ne ko donkañ rey ba pare yen leen ko ñoom ñi ko doon fonk, ñoom ngay wax ñu sang ko suulal la ko te kenn du yëngatu te danañ ko def. Yàlla rek am kàttan. Loolu ku dul Yàlla mënoo ko réussir. Koo reyal nitam kay leneen ngeen di wax, mais dana la ko sanguloo, sanguloo la ko, yow yaa koy gasal sa bopp, yaa koy suul, te boo koy def yaa ngi jooy, xam nga li ngay def neexatul te amoo benn pexe, benn pexe amatuloo. Ki tiim way juram di ko suul di jooy, tiim sa patron di ko suul di jooy, neexatul, waaye nooy def? Pexe amul. Moo tax Yàlla dong nga fi nekk, ku yebu rek nu di ko bàyyi xel. Moo nu sàkk te moo nu moom. Kàttan benn la, waaye la mu ca dénkaane mu woyof daf ko joxe ngir dimbalante. Waaw, nee na ki Yàlla jox kàttan gi ëpp ga mu yor moom ci liggéeyam, xam na ne Yàlla daf ko dimbali loo ku néew kàttan. Waaw, ku mu jox yére yu ëpp la nga sol, xam nga ne daf la séddale loo. Yooyu mooy cax yi Yàlla di def ci jaamam ñi, te ñu ëpp ci ñun dañ koo jël rek, dégguñu ko sax, ñu lëmasoo ko, mu walbatiku nekk mbugal ci ñun. Kon ñi Yàlla féetale kàttan nañu yërëm ñi néew doole. Aji néew doole dañuy bàyyi xel.